سألت الله رب العرش يبقيني يزيد العمر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki teddi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di jégalu suñu mbooleem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquranul Karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu koy wuyu ji moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Di ko ñaan itam mu jullit salmalal ñu suñu Yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jëm a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko Daqaiqul Lahn, muy sew sew yàq yi. Yàq yi nag muy ay mbir yoo xamante ne ay sew sew la yoo xam ne yi, dégg nga, ñu bare bare duñ ko bàyyi xel, ñu bare dañ ci tarxiis. Waaw, mi ngi noonu. Yenn saa yi mu yàqal ay nit ci concours wala test wala nangam nangam, dégg nga, te duñu xam fan la problème bi nekk. Mi ngi noonu. Kon mbir la boo xamante ne bi ñu ngi koy jox cadeau premièrement suñu mbokk jàngalkat Alquran yi. Ginnaaw ci loolu itam, dégg nga, suñu rakk yi nga xamante ne ñoom ñooy bokk ci concours yeeg yu demee ni ko noonu, ak itam képp koo xamante ne kii bëgg naa ñoŋeel Alquran am, mi ngi noonu. Kon mu mel ni jotoon nañ ci am juróomi jotaay, ba tey war nekk suñu juróom-benneel jotaay. Ci juróomeel jotaay ba nag ñu ngi doon wax nag ci wàllu taxaw. Ñu waxoon ne nag, dégg nga, ci baat bi fii dafa am ñaari cordon yoo xamante ne yi nii la ñu bindoo, forme V lañ am. Waaw, mi ngi forme V lañ am. Dañuy tëj ak di ubbeeku. Heure bu ñu tëjoo ba dóorante rek, su boobaa day créer génnu beneen son, beneen lettre, maanaam beneen son boo xamante ne bi lettre lay jox de, maanaam son wu lettre. Benn ci ñaari lettre yooyu muy joxe nag, benn muy hamza wala ha, hamza wala ha, mi ngi noonu. Ñu waxoon ne nañ ci bàyyi xel. Ñu joxe woon ci misaal nag, waaw, mi ngi comme lu mel ni ki, dégg nga, abasa wa tawalla, wa tawalla, wa tawalla. Xam nga laa, laa, laa bokkul ak laa, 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 laa. Déggal baax fin bi, laa, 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 laa wala laa, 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 loolu bokkul ak laa, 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 laa. Waaw, mi ngi noonu. Parce que waxoon nañu itam afwaaja, afwaaja, afwaaja bokkul ak af jaa, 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 bokkul ak jaa, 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 jaa. Gis nga, jaa, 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 jaa wala jaa, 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 la déedéet, waaye jaa, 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 jaa. Foofu xam nga ngay dégg fee haa. Ngeen baal man, xaw naa xoromu tuuti, waaye dañuy jàngale rek. Mi ngi noonu, dégg waaw, mi ngi noonu. Wax dañu tam ne nag, dégg nga, fa dammarnaahum tadmira, tadmira, tadmira bokkul ak tadmira, ra, ra, ra. Gis nga, kon ra, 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 ra bokkul ak ra, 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 ra. Gis nga, waaye bii nag ra, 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 ra la. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Taalal sa nu mu tuddati, sa téléphone, déglu lenn ci ay jàngkat nan la ñuy taxawee ci yu mel ni. Mi ngi noonu, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Mi ngi noonu, su ko defee nga entraîné sa bopp, ndax Imaam Ibnu Jazari waxoon ne kenn moomu ko, wa laysa baynahu wa bayna tarkihi illa riyadatu mri'in bi fakkihi. Loolu la Imaam Ibnu Jazari waxoon, kenn moomu ko, ku la ëpp lu muy entraîné rek moo la koy gën a maîtriser. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, kon tey incha Allahu taala, comme xaw nañoo guddal fee tuuti ak leeral kook yu demee ni ko noonu, dañu ñëw nag indi la xarf boo xamante ne bii des fois ñun niñ koy waxee dañ ciy am, dañ koy yàq lu ci bari, rawatina nag ñun ñi nga xamante ne ay africain la ñu yu demee ni ko noonu, ndax effort ban cay def. Mu mel ni xarfu saad. Xarfu saad dafa bokk ci xaraf yi nga xamante ne ñoom ñooy borom biir yu rëy yi. Xam nga xaraf yi xam ñooy borom biir yu rëy, ñoom ay patron lañ, ñoom ñooy patron wu lettre yi, ñeent yi borom biir yu rëy yi, muy saad ak daad, te ñoom ñaar ñoo bokk nu ñu leen di bindee, tomb bee leen wutale. Ta ak va, ñoom ñaar ñoo bokk nu ñu leen bindee, tomb bee leen wutale. Ñoom ñooy patron yu mag yi. Su fekkoon ne avion la tey, da nga naan ñoom ñooy nekk ca first class, ñooy patron yu mag yi ñoom. Waaw, am na yeneen yoo xamante ne ci xuruf listilaa yooyu ñooy nekk ci, dégg nga, business class. Ginnaaw bi nag yeneen lettre yépp fële la ñuy ne ñoom, nu mu tuddati, ca géttu bay la ñuy ne ñoom. Gis nga, waaw, mu ngi noonu. Kon xarf boobu mooy xarfu saad. Xarfu saad ñi ci ëpp ñun, dégg nga, bu ñu koy jàng dañ cay liggéeyloo ay tuñ. Da ngay gis ñu def nii seen tuñ, so, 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 parce que sifatu safir bi ci nekk moom la ñu bëgg a génne, ba tax mu yóbbee leen ñu def nii seen tuñ, bucci ko. Waaw, moo tax ci yenn concours yi day am spécial koo xamante ne kii moom li muy liggéey rek mooy lan? Mooy gémmiñ yi lay xool moom, itmaamul xarakaat. Ndax boo egsee ci fatxa di nga def nii, boo egsee ci kasra di nga def nii, boo egsee ci damma di nga def nii. Kon heure boo defee nii dañuy jàpp ne damma la. Ah, dañuy jàpp ne damma mooy lonk néeg, u wala bu wala tu wala, gis nga, mu ngi noonu. Kon boo nee ihdina suraata, ihdina suraata, su, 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 gis nga, wala nga ne suraata alladina, suraata, wala nga ne sa yos la, sa yos, sa yos. Kon xarfu saad kenn du ci liggéeyloo ay tuñ.
Heure boo ci liggéeyloo ay tuñ yàq la. Moo tax yenn concours dañ lay xool bu baax a baax a baax a baax, dégg nga, di gis ni nga koy defee yu demee ni. Kon ñu bañ a guddal ndax ñu ngi bëgg a guddal. Kon fàttali nañu la fële taxaw bi, jox la benn lettre boo xamante ne dañ ciy def ay erreur, rawatina ñun africains yi. Mi ngi noonu, mooy dañ ciy liggéeyloo tuñ xarfu saad. Kon loolu nga bàyyi ko xel baax a baax, mi ngi noonu. Waaye nag xarfu saad dañoo war a jàng rek siraata, siraata bas kese. Li ci def mooy xaraf bi day duuf, mais tuñ yi moom du jàppale ci duuf gi moom. Waaw, sa yasla, sa yasla, sa yasla, bokkul ak sa yasla. Gis nga, kon nag tegal foofu sa baaraam, incha Allah beneen jotaay. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqain axar incha Allah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.